Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Géejawaay seet si Lamine Kos wala Lamine Faye. Golo gi moom léegi dama koy dindi fële ndax dama d'accord kenn di ko wax. Ma seesi ko tey ngir waxtaan ak moom ci wàllu làmb, waxtaan ak moom tamit ci koor gi ñu ne. Ma fekk tey ci bërëbu liggéeyukaayam, du ñàkk ñu ñëw ci koor gi, ñëw ci lu bare bare ci wàllu làmb. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet di koy suivre.
Ta nga jege si ma ndax may dégg. Sa asalaamaaleykum, maa ngi lay fay, di nuyu waa Zarak Vision yëpp, di la nuyu Mohamed sama doomu ndey ak sa caméraman. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq. Di ñaan Yàlla sunu borom koor gi ñu dugg seeg bismillahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal Sénégal tamit jàmm yàgg fi. Waaw, di ñaanal ñëpp daal, di baaluwaat ñëpp àq, te naan baal naa ñëpp àq.
Aja fi ñuy njëkkee mooy ci koor gi, weeru Ramadan bi ñu ne. Weer wi bu yegsee, sa yëg-yëg lan lay doon?
Waaw, xam nga da di weeru ngëneel, te wax dëgg Yàlla tey jii te da di weer woo xam ne damaa yaakaar weer bu gën la, ndax sunu borom daf koo def at mi di 12 weer, mu ne la 11 weer yëpp lekk ko, benn weer bi damaa bëgg nga defal ma ci li ma bëgg nii ak nii ak nii.
Waaw.
Lii xam nga ne yow lii ñuy dund koor dafa met, amul nit ku ko ñemee teg doomu aadama.
Dëgg la.
Yàlla sunu borom rek moo ko ne mën, te ñun wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ñu fi wàcc, te yaakaar daf ñu wàcc pour ñu jaamu ko, te lii lépp jaamu Yàlla la rek, muy lu baax muy lu gën. Ndax wax dëgg Yàlla dañuy jaamu sunu borom nag tout le temps, mais lii day gën a yokk sunu jaamu gi sunu borom.
Waaw.
Te koor tamit Yàlla moo xam li tax mu digle ko daal. Man daal gisuma ci benn inconvénient lu dul baax, ndax gis nga dëkk bi nit ñi su koor ñëwee ni ñuy sellalee, te lii dafa war a def lii lu dul koor sax dafa baax, dafa war di wéy, mais nit ñi si koor rek lañ ko kal.
Fa war di wëy. Waaw.
Kon dañuy ñaan tamit yiw giñ ci bëgg ak liñ ciy ñaan si barke weeru koor gi, Yàlla nañ sunu borom defal lépp, fajal ñu aajo yëpp.
Bis bu ñëwee daal, maanaam weeru bu ñëwee daal, sa xol dina ci sell daal.
Non, dina si sedd parce que am na yu bëri yoo xam ne doo ci nekk quoi, ndax da ngay xam weeru koor lañ wax.
Waaw. Ñeme nga ko. Dafa man ku ragal koor nga.
Ragaluma ko de. Non, ragaluma ko nag, ndax bi nga ñëwee ba léegi ñaata heure nga ma xaar si parking bi? Maa ngi si terrain bi.
Ok.
Man su ma yeewoo rek maa ngi ci terrain bi. Man xiif ak ñàkk lekk ak ñàkk a lekk laa yemale, ndax lii defe naa ne tàmm naa rythme boobu, xëy bañ a ndékki bañ a añ, tàmm naa rythme boobu.
Ok, loolu am na solo. Tey mbër yi tey lan nga leen di conseiller ci weer wu mel nii tey bu ñëwee, naka lañu war a dundee ñoom, wala naka lañu war a def ngir mën a am ci tiyaaba Yàlla yi? Lan nga leen di conseiller, lan nga leen gën a yokku ñaax?
Jaamu Yàlla la, weeru koor jaamu Yàlla la.
Waaw.
Man du ma téye sama benn mbër naan la bul woor, du ma ko def moom, ndax luy yeggal luy jegel nit sunu borom ak loo xam ne tuyaaba yi day am ay mbiru àdduna tax ma naan la bul woor, du ma ko def. Ku ci mën a woor wooral, te mën nañoo woor sax nañu woor, yàqul dara si entraînement yi, wàññiwu leen dara. Te ñi ma nekkal ñëpp, ñoom ñëpp defe naa je pense que ñu ngi wooraan.
Mais bari na ñoo xam bu ñu amee combat ci wàccaay bi dañ leen di tere woor.
Ñoo xam koor ak sunu borom bii daal, ku ko mën a wàcc ndax combat lépp loo ciy yóotu Yàlla bu la ko sunu borom defal.
Ok.
Nañuy woor. Ku doon Baay Faal, ku nekk taalibe Seera Faal, dig Baay Faal nag te mu te gëm ko, koor wàcc na la.
Waaw.
Baay Faal dëgg yi laa wax, dañu koy dund, di dund Seera Faal bi, ñi ko gëm ñooñu koor wàcc na leen, mais ku ko nekkul wooral.
Ok. Mais ndax Lamine jàng na wàllu Alxuraan wala xam na ci diine lu bari bari?
Non, jànguma dara, jànguma benn, jànguma français, jànguma arxuraan. Nañ continuer.
Mais lu waral jàngu Alxuraan?
Damaa xam, jànguma arxuraan, jànguma arab, jànguma dara.
Mais est-ce que nekkul ay kaf la wala ay waa?
Non, danga maa laaj xanaa du danga ma laaj. Ah, man loo dagg nekk fi di ko dugal TikTok beek ak kilik kilik laa mënul dam, jànguma benn, jànguma.
Waaw.
Ah, xanaa loolu nag mbër yee ma gën.
Mais gis nga mbër yi tanewul la kon. Mbër yi des fois ñu tari benn xuloo laa waxat wala waaw.
Nañ tari lépp, man munuma bar, man munuma julli sax suñ ma jiitewul munumaa jëla jiite sax.
Ah, mais loolu est-ce que yoon la, Lamine? Loolu est-ce que yoon la?
Ah, damaa xam, damaa jàngul rek.
Amul dara loo ci rëccu?
Non, aw ma dara lu ma si rëcc, rëccu ma dara, rëccu ma dara.
Ah, ñàkk a jàng rëccu woo ci dara.
Li ma bëgg a def daal maa ngi koy def, l'essentiel rëccu ma dara.
Ok, am na solo. Naka nga gisee làmb ji jamono ji? Yaakaar naa ne mi ngi dox ci mbër yi.
Waa làmb ji waaw, wax dëgg Yàlla Dañuy war nañoo mën a toog ñun ñëpp ñuy dund làmb ñëpp ne alhamdulilah.
Waaw.
Ndax tolloon na fi jamono joo xam ñëpp xam nañ ne làmb ji rafle woon na. Ay promoteur. Mbëri di semé, mbëri di topp promoteur yi pour ñu tëggal leen. Mais yooyu yëpp amatul léegi. Promoteur yaa ngi xëccoo, gis nga ñaata avance la mbër yi jël, ñaari avance yi, ñett yi.
Waaw.
Promoteur yaa ngi xëccoo fii, maa ngi ñaan Yàlla na sunu borom gën a yokk promoteur yi ba xëccoo bi gën a métti. Ndax arrangement mbëri la rek.
Arrangement mbëri la. Concurrence bi am ci promoteur yi, waa Jàmbaar production, waa Alburax Events, waa Gaston Production, fi mu ne fa am benn concurrence bu méttee méttee bu ci am. Concurrence boobu tey naka nga ko gisee?
Concurrence bi dafa neex rek. Dafa neex rek. Mais ñoom ñëpp ku ci ne xam nga ki ëpp doole sa morom.
Ñoom ñëpp.
Xam nga concurrence moom foo ko gis rek dafa baax.
Ok.
Mais ñàkkul ne am na numéro 1, am numéro 2, am numéro 3. Ñoom nag suñ toogee ku ci nekk xam nga ki ëpp doole.
Yow koo jàpp ni mooy numéro 1, mooy number one ci ñooñu?
Kan?
Ci ñooñu, Gaston Production, Alburax, Jàmbaar.
Non, Alburax kenn day moom.
Mais est-ce que nekkul li nga dëkk ak ñoom la?
Waaye ay dëkk ak ay yooyu waa gën a jege gën a yeey. Alburax kenn du ñoom. Kenn du ñoom.
Fi mu ne moo jël number one ci concurrence bi.
Waaw jàmm. Non, déggoo la, Alburax kenn du ñoom laa la wax, ñoo jël ndëmba wan ñooy lépp. Topp ci après kii
Kan?
Gaston Production.
Jàmbaar troisième.
Après topp ci Kandji production borom ETDR.
Mu yéen. Ah.
Après topp ci Dieye. Jàmbaar ñëw cinquième position. Waaw. Waaye jàmbaar du ma leen may dara.
Waa Jàmbaar ay, waa Jàmbaar ñu fi tëgg làmb yi, làmb combat royal.
Man kenn moomu ma. Kenn moomu ma. Waa jàmbaar du ma leen may dara.
Waaw.
Du ma wax seen combat sax.
Mais lu waral waa Jàmbaar doo wax seen combat?
Dama xam ñoom.
Mais dafa ma ne nag li Modou Lo jël Siteu daf leen a metti yéen ñii, waa Kër Sa Thiès surtout.
Non, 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 non. Assurance mu ngi may dégg, moom xam na li tax man may wax lii. Assurance jàmbaar production la bokk.
Ok.
Moom xam na li tax may wax lii. Moom xëy na ñenn ñi du ma tudd mënuma leen jotees. Mais ñoom xam nañ li tax may wax lii. Man ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la. Man noonu laay dundee ba ñi ma nekkal ak ñëpp. Waa kay.
Ok, si ñàkk yëg gi ngay wax yow.
Ah?
Ma ne si ñàkk yëg gi ngay wax.
Non, affaire la moo tax. Non, man am na yoo xam ne nit ñun ñoo bokk Sénégal quoi, ndax ku nekk ak li nga am. Bul ko xeebal. Waa jàmbaar dañuy xewle, ñun ñu siy nekk di ci communiquer di ci wax. Ñun amaana suñ amee soxla si ñoom wala ñun ñu xewle, ñoom li ñu am mooy ñu ñëwal ñu rek. Yaa may dégg? Waaw, moo tax man nag du ma wax si ñoom lu neex de, billaay.
Ok. Mais Modou Lo ak Siteu dafa mel ni daf leen a xaw a déranger parce que dañ ni woon Sa Thiès moo waroon a bëre, moo nekkoon yoonu làmb, loolu moo nekkoon yoonu làmb muy Sa Thiès ak Modou Lo.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Waaye loolu dinañ ci ñëw, Jasmine bi dinañ ci ñëw incha allah loolu.
Sama jasmine bii laay yëgle laa la wax, laa bëgg tee bii. Damaa bëgg weeru koor gi. Ku ci taaw ndogu ba pare dafa gaaw a reesal, yaa ma gën a xam, mu ngi nii.
Waaw. Waaw, loolu dinañ ci ñëw, loolu dinañ ci ñëw incha allah.
Sama xarit moo ko moom, sama doomu ndey sëñ Fallou. Yaa ma gën a xam, mu ngi nekk Sandaga, rue Ngalanda gu Diouf, ah rue Ngalanda Diouf la Fallou nekk.
Loolu doon teel si micro bi ngir Yàlla.
Uy ay. Waa rue Ngalanda Diouf la Fallou nekk.
Waaw.
Tey jasmine baa ngi nii. Warga bu baax la te sell. Mag ñi baax na ci ñoom, baax na ci rax. Kii dama koy wax, soo gisee ma koy publicité, kii doomu réew bi la.
Da ngay fay d'après.
Non, waaw, mën na leen a fay, loolu du problème.
Waaw.
Man su ma laajee, man mën naa koo booleeg yéen, ngeen sponsorisé ko di ko génneel première partie yeeg yooyu yëpp, ndax kii nit ku baax la. Te jeune la, dañoo bokk classe, defandoo lépp, enfance defandoo lépp. Muy investir ngir doom. Yéen du defe naa jeunes yi loolu la ñuy kaas pour ñuy liggéey suñu réew, ndax dem ak dikk bi nit ñi bàyyi tukki bi dafa metti. Kii nag dafa jël léppam di ko investir suñu réew mi pour liggéey, di jeune comme ñun.
Ok.
Waaw, di sama xarit, di sama lépp. Barke alxuraanu karim, du fukki dërëm yu ma jox, soxlawu ma daraam, ndax man Sëriñ Tuubaa ak may teral, mais da di sama xarit, ñu defandoo lépp. Kon yoon la su nekkee ci benn métier may ñu ko, daf maa may, ma ne ko non, lii faaw ma publicité la ko fils. Loo tax ma publicité ko, warga baa ngi nii, mu ngi nekk Sandaga la nekk, rue Ngalanda Diouf.
Ok.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Kolon mu ngi nii te ñaar la, am na beneen bi de, bii mooy kii nuñ ko waxee tee bi.
Am na solo waaw. Te Jasmine waaw.
Waa tee jasmine baa ngi nii tamit, daa am ataaya warga bi, am tee bi tamit, baax na si pour ñi am yaram, ku ko ci laal léegi mu wàññi la. Mu ngi nekk ni ma ko waxee rek, rue Dakar, rue Ngalanda Diouf la nekk.
Waaw.
Aja sëñ Fallou.
Am na solo. Modou Lo ak Siteu dafa mel dafa leen xaw a déranger wun waa kër Sa Thiès parce que dañ ñëwoon Sa Thiès normalement moo waroon a bëre ak Modou ci yoonu làmb.
Comme nan déranger, comme nan?
Cim li Modou Lo jël Siteu
Non, Modou Lo di roi des arènes, moom mooy taamu ku ko neex mu bëreel. Modou amul leen lu ma koy balaame, Modou mooy taamu ku ko neex mu bëreel. Modou pourquoi pas, da ngeen yaakaar ba tey combat mook Sa Thiès génn ci di ñaari avance dafa xew di. Modou boole fi Ama Baldé ak Boy Niang.
ñaari avance.
Pourquoi pas Sa Thiès mënut a pare daan Eumeu Sène ak jàmm ak salaam, incha allahu rabbi Modou Lo jëlaat avance ba boole ko ci, dafa mënul ne.
Mais est-ce que dina nangu ñaari promoteurs yi di ko seq?
Kan moo tëggoon Ama Baldé Modou Lo?
Ama Baldé Modou Lo, Nicolas moo ko tëggoon.
Kan moo tëgg Ama Baldé Boy Niang?
Boy Niang, Gaston Production.
Jeex na. Modou Lo aw ma den lu ma koy wax. Wax dëgg Yàlla, loolu sant ak ngërëm rek, xam ne moom li mu def nii loolu la war a def. Mu ngi jël booy di leen may sens. Lamb ji léegi tollatul foofu ay adversaire. Lamb ji business la. Mbëri ñoom ñoo la gën a xam ay business man lañ léegi, mais du ay affaire de ay palmarès ay yooyu. Lamb ji gars yi dañuy business léegi. Xaalis dañuy wut. Mbëri xaalis dañuy wut. Kon tey Modou suñ ko fayee mook Siteu lu ko jaral da koy bëre. Tey su pareen tey ji ñu fayat ko mook Sa Thiès lu ko faral dañuy bëre. Lamb moo toll si business. Su dul woon business tey Youssou Ndour du bëre ak Talfa. Youssou Ndour bëri na 20 combats, xaw ma 22 combats, am 19 victoire. Talfa ngi nii 6 victoire la am.
Mais est-ce que loolu nekkul ci liy yàq làmb, Lamine?
Ah mais loo ci mën, promoteur yi ñooy tëgg. Ñoom ñooy xool leen neex ñu bëgg ko tëgg. Dañ koy tëgg rek. Pam Doy ñaata combat la bëre?
Waaw.
Écurie Fass. Thiat Daouda Fall ñaata combat la bëre? Te mu ngi nii tey làmb dem na taxaw ba boole leen. Bëre nañ ñoom ñaar te tey su doon palmarès Pam Doy danaan du ma bëre ak Thiat Daouda Fall. Mais làmb léegi mooy làmb wutukaay xaalis, mais léegi dootul palmarès. Ada Fass guy gi li mu fi def xaaj-xaaj bi Ada Fass da koo def. Anamu làmb moo leen, anamu léegi xaalis moo leen boole. Mbay guy gi, Moussa Ndoye, Jackson, Lac Rose ak yeneen ak yeneen yoo xam su ma fi nekkee di lim doo fi jóg. Làmb ji léegi xaalis la. Da ngay xool ay Diop de Cité bu Ngor. Ñooñ tey jii liñ fayeeku Caatu Daouda Fall ak Pam Ndoye fayeeku ñu ko. Te ñii soo nee mbër ñii ñoo gën a dégg mbër, mais ñee ñoo ëpp lépp. Moo tax léegi làmb ji business bi da cee dugg de toro.
Ok.
Te léegi ay palmarès booleetul mbër yi, amal mbooloo rek. Soo amee mbooloo rek incha allahu rabbi promoteur yi ñëw xëccoo la.
Kon mbooloo mooy lépp quoi fi mu ne.
Mbooloo mooy lépp te léegi làmb ji làmb business la, li Tyson doon wax moo ñëw léegi. Làmb léegi business la, mais gars yi xoolatuñu ay palmarès ak yooyu de, man gisatuma loolu.
Ok. Kon dafa mel ni léegi promoteur yi ñoom ñooy ñëw di wut si xaalis ci làmb par rapport ak bu njëkkoon promoteur yi ñoom ñooy ñëw di def xaalis ci làmb.
Promoteur yi ñu ngi gis seen bopp, mbër yaa ngi gis seen bopp. Loolu moom dama la koy teel a wax. Promoteur du tëgg lu mu gisul boppam, ndax kenn ñaanu Yàlla fay 100 millions pare bëri naan perte naa 90 millions laa yor wala naa. Promoteur luñ fay rek ñu ngi siy gis seen bopp. Maa ngi leen di ñaanal ñu gën see gis seen bopp. Lépp luñ ci yóotu ba dugal seen alal sunu borom defal leen lu kawe seen jot. Loolu laa leen di ñaanal ñoom promoteurs yi. Di ñaanal mbëri tamit jàmm ak tawféex ba promoteur bu waxaale ak ñoom Yàlla def seen diggante juboo.
Lamine, Reug Reug ak Ama Baldé taxaw na tamit.
Muy Muy làmb ju neex.
Albourakh production. Waaw.
Muy làmb ju neex. Mais dégg naa 2025 la.
2025 lañ ko bëgg a yóbbu.
Waaw, 2025.
Ok.
Muy làmb ju neex.
Waaw.
Waaw.
Làmb jooju làmb ju doy waar la.
Non, déggoo la, làmb ju neex a neex la. Mais ak lu mënti xew rek nañ ci yaan Yàlla sunu borom yóbbu ñu seeg jàmm ba pare rek.
Mais 2025 bi ñu koy yóbbu du sori.
Ama Baldé day bëree Gris Bordeaux kañ juillet lañ wax.
Mois de juin.
Juin.
30 juin waaw.
Waaw, 30 juin. Su bëree juin lu ñuy wax.
Juillet, août, septembre, octobre mi ngi fi waaw.
Day des 6 mois. Combat boobu mën na dem 1er janvier 2025 sax.
Te makan mi bëgg 1er janvier nag moom moo digganteem ak Boy Niang, Reug Reug Boy Niang.
Kañ 2025.
Waaw, 1er janvier la ko bëgg 2025.
Ah garage su boobaa suñ ko bëree pare ñu toog si benn 3 mois Ama Baldé mën na bërewaat si diggante bi. Loolu dara. Waaw, loolu du yàq dara. Avance la par procuration buñ bind rek signé. Mooy Reug Reug jël na nangam pour parrainer day bëreeg Ama. 2025 la. Su leen neexee Ama mën na bërewaat si diggante bi. Ñu yóbbu combat boobu juillet sax 2025. Làmb la rek comme làmb yëpp.
Ok. Ama Baldé ak Reug Reug, Reug dafa toogoon ni Boy Niang maa ko mën, Ama Baldé maa ko mën, bu leen boole woon ci 3 minutes mën naa leen daan jël ay jëli yu gaaw, maanaam moo leen dàq bëre, lépp làmb moo leen ko dàq. Waxi Reug Reug jooju dafa mel ni tey ñu bari dañ koy gis fi mu ne jël na combat bi, waaye itam ñu bari ñi nga xalaat ni mooy favori ci boobule combat moom Reug Reug.
Waaw, loolu tey ji moom li tax mu jël combat yi moo ko xam. Te xam nga léegi mbiru Reug Reug moom wax ci dafa xaw a doy waar, ndax dafa yor boo yoo xam ne nii ñoom ku wax seen waa ji dëgg la ñuy bañ.
Kan?
Moo tax duma si débat. Non, jarul tudd tur ndax man dama nekk si weeru koor. Maa ngi leen di ñaanal daal Reug Reug. Moo doon ñaan sàqami.
Waaw.
Lanc na nag fi mu ne nii.
Lanc na.
Waaw. Léegi li mu waxoon ah na ko def rek.
Jël na ñaari ñëpp ah.
Waaw, léegi li mu waxoon na ko def rek. Moo ne woon ñoom ñaar ñëpp mën na leen daan si benn tàkkusaan. Léegi boole ñu leen si bokk tàkkusaan. Boole nañ leen si ñaari bés yu bokkul.
Maa ngi koy ñaanal Reug Reug, Yàlla defal ko jàmm ak tawféex. Yokk ko sutura, yokk ko kàttan ba lii mu lanc nii suñu borom mottalil ko jàmm. Loolu rek laa koy ñaanal.
Ok. Dafa indi polémique bu bari nag ci waa Pikine, muy Boy Niang bi jël avance su Reug Reug, Ama Baldé jël avance su Reug Reug. Par rapport ak bu njëkkoon tamit Modou Lo tamit li mu leen defoon, ñu jël ku nekk jël Modou Lo, muy Ama Baldé ak Boy Niang Numéro 2, waaw.
Amoon na fa daal. Dégg nga, lu fi mus a am moo doy waar, moo naqaree lijjanti, mais lu fa amoon amaat fa. Loolu
Mais dafa amoon créé coow lu bare bari ci Pikine.
Yéen po la créé cere, man gisuma coow loolu yëpp, coowu làmb la woon rek, yooyu yëpp coowu làmb la. Nañ leen ñaanal rek, xale yi ay xale lañ te dañuy liggéey te toll nañ ci promoteur yi wuy si nañ leen. Xaalis bu bari bi bari na. Man xam nga tey ji lan laay mer? Tey jii su fekkoon tey jii Boy Niang wala Ama Baldé mën naa si ñëw ñoom tey ñu ñëw am problème 50 millions ñaan ma ko ba may leen ko, ñu ne waaw. Mais du ma gis ñu leen di fay ay cent et quelques millions, ma naan dama lay mere naan la bul ko jël. Loolu ku ma ko def ma def ni sama noon nga. Xaalis xaalis la te dañoo toll si liggéey léegi. Nee naa làmb ji làmb business la léegi. Kuñ ci fay lu la jaral rek jëlal nga bëri ci. Ndam Yàllaa ko yor, lu la sunu borom jox nga jël.
Ba Jules Baldé toogoon na ni Boy Niang waru woon jël Modou Lo, ba di wax ci, wax na ko sax ci Alburax bu yàggul dara, muy démb xaw ma bërki démb, ni bi muy bëreeg bi Ama Baldé di bëreeg Modou Lo boobu Boy Niang waroon na koo jël, dafa waroon na xaar ba mu pare. Ndax loolu tam bokkul ci liy yàq seen diggante ñoom ñaar?
Waaw, xam nga yooyu yëpp c'est des détails yoo xam ne après su ma si duggee rek damay dugg si lu sama yoon nekkul. Zil li tax mu wax loolu, maa ngi koy nuyu au passage. Moom li tax mu wax loolu xëy na moom la concerné. Mais man moom dama part personnel du ma ci mën a sori ndax ñaam ñaan ñëpp bokk ma si staffu kenn, bokk ma si encadrement kenn. Kon su ma fi toogee di leen waxal rek wala di leen kaasal damay mel ni benn seytaane, wala may wax loo xam ne ëllëg mën naa see juum, wala kenn si ñoom génn tontu ma loo xam ne damay xam ne maa tooñ sam bopp. Mais di ma la mën a xamal daal, làmb la woon, jeex na, jeex na, ñu ngi delloo laal leneen. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñaan ñëpp luñ si jublu Yàlla na ko sunu borom defal. Moom Reug Reug, Ama Baldé, Boy Niang, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñett ñëpp. Ku ci nekk li nga ci jublu ak li tax nga dugg sa combat sunu borom defal la ko.
Am na solo, maa ngi bëgg ci yow bu baax a baax. Maa ngi bëgg ci yow tey moom naroo nangoo maa taril benn char daal fi mu ne ndax jàngoo.
Maa la gën a bég, maa la gën a bég.
Waaw.
Maa la gën a bég, maa la gën a bég, di ñaan jàmm, di la ko ñaanal jàmm balaa heure bi déwén. Sunu borom dugal ci télé yu mag yi.
Waaw.
Ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar nga, bëgg nga li ngay def, am nga ci fulla, kafoo ci, reewoo ci. Loolu moom dama la koy ñaanal ndax ñun ñii ñëpp ku ci nekk xam nañ nit ku nekk ak sa liggéey ni mu ko jàppee. Mais fonk nga liggéey bi, respecté, fonk liggéey bi nag du fonk du sa jëmm yow, mais Zarak Vision bii nga respecté moo tax. Mënoon ngaa nekk si amaana si yeneen yoo xam ne mooy loolu, mais maa ngi lay ñaanal daal li nga bëgg Yàlla na ko sunu borom defal. Yàlla nga dem ba nekk si journaliste yu mag a mag a mag a mag yi.
Incha allah.
Di ñaanal caméraman bi tamit Yàlla na ko sunu borom defal mu doon caméra yu mag, caméraman yu mag a mag a mag.
Jo waaw.
Di ñaan Sénégal jàmm. Koor gii ñu nekk tamit ñuy gën di toog di tuub rek, di baalu àq, di baaluwaat àq, di ñaan Sénégal gi jàmm yàgg fi rek, ndax ñun lu dul jàmm jàmm kon te ñun jàmm lañ bëgg.
Aca Lamine borom Jasmine.
Waaw, Jasmine bi kay mu ngi nii kay, xoolal.
Jaajëf.
Jasmine bi moom bis boo ko publi, bis boo ko génneewul ma billaay dootoo leen ko def, ndax kii jeune la, jeune jeune xale mu ngi nii.
Waaw. Mais Jasmine moom war a ñëw nag, moom moo war a ñëw sponsoriser Zarak Vision.
Barke Seydina man maa la ko jël ko fii day sponsorisé. Kii su ma ko xee defal day def. Te nee naa la jeune la te dafa nekk xale boo xam ne daa nekk ci biir réew mi di liggéey.
Ok.
Dem di defar ay produits di ko indi si dëkk bi pour ñu koy defar, pour di ko utiliser. Te ataaya bu baax la. Mu ngi fii rue Galandou Diouf bii la nekk.
Waaw.
Dakar gii loolu soriwul, nañ ko jàppale. Sëñ Fallou.
Jaajëf.